Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk ñu ngi leen ziar. Xam naa ñu ñëwaat ci deuxième partie bi ngir leeral extrait yooyu yi nga xam ne ngóor soosi di Bachir Diop sang néew moom la jël, xëy na di ko duunalee ab kontam. Kooku jàpp nañ doon niqaas, fekk demee woon noonu lay leeral. Dina am troisième partie bu soobee suñu borom bi tabaaraka taala. Mooy deuxième partie bi. Damaa waxoon ni borom xam-xam lislaam yi dañoo ahlu sunna wal jamaa bokk, moo tax may wax, dañoo dëppoo ci ne jëmmi suñu borom ji moom du jëmmam ji moom mooy wàcc. Kon bu ñu ne yanzilullahu, loolu idaafa majaziya la, comme li suñu borom waxee ni man maa leen di faat, ñëwaat ci beneen verset wax ni malaku mooti moo leen di faat. Ndax da dafa am contradictoire, amul contradictoire, idaafa majaziya la. Borom xam-xam yi nag ñi nga xam ne ñoo tëgg ci ahlu sunna, waxuma nag salafi yi, ahlu sunna wal jamaa gi tax ñeneen ahlu sunna ñoo tax may wax, ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne jëmmi suñu borom gi tabaaraka taala du moom mooy déplace du wàcc ci mbindeefam, ndax loolu pas-pas xulul la. Dafa am benn qaacida boo xam ne qaacida mantiqiya la, mooy laazimul madhabi madhab. Xëy na ñenn ñi ne laazim madhab madhab, am ñi ne laazim madhab laysa madhab, loolu xilaaf baynahum, bayna al usuliyin aydan wala baad al usuliyin al mantiqiyin. Tayib, léegi nag boroom xam-xam yi dañ ko leeral ci noonu, loolu pas-pas loolu dafa jomb ci àq suñu borom ji azza wa jalla. Léegi ñu ñëwoon ngir jukki leen waxi boroom xam-xam yooyu. Ki ci njëkk mooy al imam Ibn Hazm. Ibn Hazm boo demee ci téere bi tudd al Muhalla ci page 52, da lay wax ne la suñu borom bi tabaaraka taala wàcc ci jëmmam, loolu daa jomb, dañ ko war taawil. Boo demee ci beneen téere bi tudd ad-Durra fi l-i'tiqaad ci page 233, da lay wax ne la suñu borom bi tabaaraka taala wàcc, maanaam dugg ci biir mi ne wàcc ci biir jëmmam, jëmm ji, jëmmam ju tedd jooju subhaanahu daal di wàcc ci biir mi defam, loolu daa jom ci àq suñu borom azza wa jalla. Boo demee ci beneen borom xam ci ahli sunna te mooy al imam Abu Amr ad-Daani, nga xam ne Ibnul Qayyim tagg na ko ci téeréem boobu di alkaafiyatu shaafiya, wandur ila ma qaalahu du sunnatin wa qiraatin daaka al imaamu Daani, ci téeréem bi tudd al i'tiqaadu ahli sunna jamaa ci page 135, da lay wax ne la suñu borom azza wa jalla wàccam nekkul loo xam ne day taxaw day wàcc ci jëmmam di tuxu di déplacé, déedéet. Boo demee ci keneen ci borom xam mooy al imam Ibnul Jawzi ci téeréem bi tudd Daf'u Shubahi Tashbih bi aku fi tanzih ci page 193, bu dee ci tabax bi nga xam ne Saqaaf moo ko tabax, moom mi ngi la wax ne loolu daa joomi ci ak suñu borom, dañ ko war a taawil ci ne suñu borom azza yërmande mooy wàcc, mu dëppoog li ni ko al imam Malik taawil, li ñu toxee ci imam Malik, comme ni ko Ibn Abdir toxalee bi isnaadin saxiix. Ñenn ci borom xam daal di sukkandiku ci càllale googu yi Malik da koo taawil, waxuma nag càllale gi nekk ci Siyaru A'laami Nubala, càllale gi nekk ci at-Tamhiid li Ibn Abdil Barr moo tax muy wax. Kon Ibnu Jawzi nee na dañ ko war taay wala ñu taxfiit ko bàyyi maana, waaye nag du jëmi suñu borom ji mooy rogaatal moom. Bokk na ci borom xam-xam yooyu al imam Ibnu Battal ci Sarh Buxaari ci volume 3 page 137, moom it gis nga ko noonu la ko tekke. Bokk na ci borom xam-xam yooyu al imam al Bayhaqi ci téeréem bi tudd al asmaa wa sifaat ci page 1132, bu dee ci yenn tabu yi, nee na suñu borom azza wa jalla wàccam du jëmm mooy wàcc déplacé di rogaatal, loolu daa jomb, loolu yëpp li ko waxee bi fase, loolu daa jomb. Boo demee ci alxataabi tamit ci tee Bayhaqi toxal na waxam ci al asma wa sifaat ci page 1122. Ibnu Hibbaan nekk noonu, boo demee ci saxiixam bi am na fa boo xam ne leer na wàccu suñu borom azza wa jalla, suñu borom mooy déplacé ci jëmmam di ko def, déedéet. Bokk na ci borom yi alqaadi Iyaad ci téere bi tudd al ikmal bi mu sharh Muslim di ikmal ak muallim bu kii ci volume 3 page 109, mi ngi wax na la wàccu suñu borom azza wa jalla du jëmmam ji mooy rogaatal, loolu kenn du ko déggee noonu. Boo demee ci alxaafid ibn Xajar ci Fatxul Baari ci taxriij du baas ci page 1607, c'est la même chose. Boo demee ci Abu Bakr ibn Arabi almaliki ci téere bi tudd Aaridatul Ahwadi sharh Usul Tirmidi, Ibn Xajar toxal na waxam ne. Boo demee ci albaydawi ci Fatx, Ibn Xajar toxal na ay waxam, moom it c'est la même chose, noonu lañ koy déggee. Moo tax Ibn Xajar bi muy leeral waxee al imam Abu Bakr ibn Fawrak wax ne am na ci jukki yoo xam ne jukki yunzul la fa nekkee, da ko dëgëralee xadis bi ñu waxoon démb. Boo demee ci al imaamul Baaji ci téeréem bi tudd al Muntaqa fi sharh al Muwatta, moom it ca volume 2 page 431, mi ngi lay wax ne la dañ ko war a taawil, kenn du ko déggee ci kaw gi, te loolu mooy ngirum saadatul malikiya. Boo demee ci al imam Abul Hasan ad-Daaraqutni, amiru ahli al xadis, imaamu ahli al xadis, Ibnu Hajar toxal na waxam ci page 7685 ci taxqiq bi nga xam ne Ibn Baaz moo ko taxqiq Fathul Baari, mu ne dañ ko war tawil, kenn du ko déggee ci kaw gi. Boo demee ci al imam ad-Daaraqutni, boo demee ci al imam Nawawi, moom it c'est la même chose, ci sa ma wax ne dañ koy tawil, kenn du ko dégg, kenn du ko bàyyi ci zaahir bi nga xam ne day tekk, day mel day junj suñu baax jublu ko wàcc.
Boo demee ci al imam Ibnul Mulaqin bi nga xam ne mooy Cheikhul Xaafis Ibn Hajar, ci téeréem bi tudd at Tawdix sharh al Jaami Saxiix, ci page 5091, mi ngi lay wax ne la loolu dañ ko war a taawil, kenn du ko déggee ci kaw gi nga xam ne mën na la àggee gëm ne jëmmi suñu Borom di wàcc mu def. Boo demee ci Abul Abbas al Qurtubi, al imam al Qurtubi borom al Mufhim, ci téere ci al Mufhim fi sharh Sahih Muslim volume 2 page 386, ci yenn mool yi mi ngi lay wax c'est la même chose. Boo demee ci al imam al Qastalaani ci téere bi tudd Irshaadu Saari fi sharh Sahih Buxaari, c'est la même chose. Boo demee ci al Ansaari wala boog Badruddin Ayni ci Umdatul Qaari Sahih Buxaari, c'est la même chose, ci page 3114. Yii mooy téere borom xam moo ci defoon benn baxs boo xam ne dama koo bindoon. Léegi jarul nag ngay dem ci kenn ku nekk la mu wax ak nam ko waxee, da ngay joxe référence yi rek, kenn ku dem vérifier ko, daanaka jëru ko. Léegi nag lii mooy waxi borom xam-xam ahli sunna. Même Ibnu Abdil Bar, boo demee ci téeréem bi tudd al Istidkaar, mi ngi naan na wa qaala qawmun innahu yanzil bi zaatihi wa hada qawlun mahjur, noonu la ko waxee, dem leen ci. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne jëmmi suñu borom ji moom mooy wàcc. Loolu nag dañ wax ju wax la joo xam dañ koo tongu, du wax ju wér, dañ koo sànni ci àll ba. Ibnu Abdil Bar loolu la wax ci al Istidkaar. Nit ñi wax naan jëmmi suñu wàcc jëmmam comme adiyaa salafiya, adiyaa salafiya, comme ni ko Ibnu Uthaymin di waxee. Ibnu Uthaymin moo danaan la jëmmi suñu borom may wàcc. Loolu ci sharhul Wasiti da ngay waar suñu borom. Beneen bi, beneen li may waxi borom ahlu sunna. Kon léegi leer na, waxi ahlu sunna leer na, waxi adiyaa salafiya leer na. C'est-à-dire nga xam ne kon ahlu sunna daf benn kuréel la à part, salafiya beneen kuréel la, bokkuñu ay pas-pas, maanaam bokkuñu ay aqida ci wàllu pas-pas ci suñu borom bi li ñu tuddee usul, al usulu diin, al usul bokkuñu ci. Beneen bi mooy beneen iskaaliya bi nga xam ne moom la leen ahlu sunna gaaral, ne leen bu ngeen nee suñu borom jëmm ji may wàcc, benn aras day vidd, suñu borom dafa nekk, wala aras suñu borom kon ne faa nekk, nan la jëm ji nekk fi di nekk fi? Ibnu Uthaymin ñëw daal di tontu daan ne ak lu mën a xew rek suñu borom day wàcc ci asamaani adduna ji, alaka jamono ji wàcc ci asamaani adduna ji maa ngi ci aras. Loolu lu mën a nekkee moom, wala kon daa yor ñaari jëm, wala jëmam ji moo xaj bi moo réeré woo xam day mën a nekk fi nekk. Ay tanaaqudaat yu dul jeex. Arraajixi moom it ñëw daal di takfiir ñi nga xam ne dañuy wax ne suñu borom day wàcc jëmam, day leen takfiir. Arraajixi ci sharxu Taxaawiya, Abdul Aziz Arraajixi mu ne la suñu ñi wàcc, ñi wax ne suñu borom day wàcc jëmam, loolu dafa ñu takfiir. Masir yi di ngeen tanaqud. Lii nag moom xëy na ci extrait Bachir laa koy leer la, waaye du Bachir laa koy waxal, maanaam ki ma doon niqaasal ak ñi nga xam ne ñoo bëgg mu gën a leer, daanaka leeroon na. Bachir moom yi ñu wax xam ci dara yoram newu ci. Kon lii may waxi ahlu sunna jamaa wuuteeg ñii la ñuy wax. Mo salafu saalix dañ daan taawil, dañ daan tafwid, dañ daan taawil. Salafu saalix liñ taawil ci melokaani suñu borom kenn mënu koo misaal ndax bari gum bari. Muy al imam Ahmad ibn Hanbal, muy Abdullah ibn Mubarak, muy imam Malik, muy Amash, muy al-Thawri, muy al Awzaa'i, muy al Axfash, muy al imam al Buxaari, di pas al Buxaari, waaw, al imam Buxaari effectivement ci Sahih al Buxaari. Ñii ñëpp dañ daan taawil comme ni nga xam ne dañ daan tafwid, tafwidul maana mooy maana bi xamuñu ko te moom lañ gën a siiwee. Ñaari ngir yi mooy ngiru ahlu sunna. Loolu la qaani wax ne wa kullu nasfin awhama tashbiha awilhu aw fawid borom tam si xalaas. Deuxième partie dana ñëw nag ci partie bi gën a essentiel, mooy Isa bi mu doon wax noonu. Barakallahu fiikum.
Abonné leen